Nee na bu ci boole nag Muhammadu Rasulullahi la fa noonu njëriñ la leen ko indil. Te bis bi loolu lañ fi yendu te moom lañ fi fanaane. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kon jàpp na nit ki lu mu fi bëgg mën na ko fi am. Te suñ borom sëñ Saliou mu sañ ci dëkk bi dara jubóo naag sëñ Tuubaa ci ne dëkkam bi lu fi waaye ñaan suñ borom def ko.
Alhamdulilah.
Fi ne ñaan ko nangu nii nag ni ko nit ñi bëgg a jàppe du noonu. Yàlla na am xaalis tey su ba nga lamb, déedéet, du noonu. Loolu yooyu du dara. Suñ borom du delloo ñaanu ab jullit, rawatina nga ñaane ko fi ñu yaakaar rek ñaan. Xëy na nag ngay ñaan gudd fan, suñ borom defal la nga jóge fi te dem àjjana, boo fi yàggoon faatu, loolu moo gën gudd fan. Di ñaan ab am te it boo ko amee fajoo ko wéeroo ko gën. Nañ ñaan li gën ci ñun te gënal ñu, suñ borom defal ñu ko. Li gën ci ñun nag bu ñu gënalut, suñ borom mën na ne yàlla na ko soppi ba mu gën ci ñun mu defal ñu ko ci barke borom pàkk bii. Pàkk bii nga ma fekk nag, soxna Roqaya Fall mu fi dëkkoon. Mooy tawu maam Saliou Fall.
Wallahi.
Moom mogoon ci njabootu maam Saliou yëpp, moo dëkkoon ci kër gi ñu toog. Suñ moom it bii lañ koy fàttaliku waale. Njabootu ko sëñ lay xew ci moom ci ay xar baax ak i kiimaan